Ménageur déménager. Père, maa ngi siyaar de.
Waaw, yàlla na Yàlla dolli ziar.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla.
Fu ngeen toll?
Ah waaw, ñoo ngi entraîné rek di xaar bés bi quoi.
Entraînement moom xanaa léegi jeex na moom.
Ah waaw, mais xam nga fi mu ne nii fan yii quoi, peut-être ay mise en train ngay def rek. Mais li wóor mooy bon, lamb yi ñëw na pare parce que comme dimanche la. Waaw, l'essentiel li ñu daan def rek ñu ngi koy def quoi.
Daje woon ngeen nga daan ko.
Ah waaw, daje woon nañ ñu daan ko. Bon, enfin dañ ñaanal Yàlla daanaat ko.
Daanaka est-ce que dina yomb bi yoon? Moom nee na du nangu nga daan ko.
Ah waaw, loolu ay waxam la. Parce que ñun vraiment yàgg nañu préparé mbër. Yàgg nañu aussi tamit am ay combat yu, parce que ñun mosuñu am combat bu yomb. Waaw, combat bu yomb moom mosuñu ko am.
Combat bi lan moo koy gagné?
Kan moo koy gagné?
Waaw.
Ah, bu soobee Yàlla, ah ñun dañu ñaan Yàlla gagné.
Nga boo ko yow mi nekk ménagère Eumeu Sène, boo ko yóbbuwoon tey, loo koy wax mu bëree ko ak Bombardier?
Ah, la ma koy wax nag vraiment mënu ma ko wax fii quoi. Mais lu woon daal bon, am na tàmm nañu daal di bëri combat yu mag. Waaw.
Nee na door fayu. Te moom dana jeexaat, moom dafa indi la Bombardier indi woon ca Balla Gaye la indiwaat moom.
Ah waaw. Waaw, bu ko neexee loolu ay waxam la moom.
Jeexaat foofu fara doom.
Mais kenn ku nekk sa stratégie rek. Ñun suñu stratégie la ñuy demee. Waaw, suñu stratégie la ñuy demee.
Maa ngi lay bëggee.
Jërëjëf.
Jërëjëf père. Fi nga nekk.
Non, dégg naa kay amu ci, da ngaa gis wala gisoo?
Donc dama ko doon dégg mais maa ngi koy soog a gis.
Waaw, noonu la fa demee nag.
Léegi Feu Rouge bu taay si nga la.
Waaw, mën na nekk, waaw.
Lu waral nga jógee bës ko sow ñëw taay si nga?
Non, lépp benn la, sotti def la rek. Ñëpp samay nit la, samay grand la ñëpp. Waaw, dañuy yokkaat xam-xam bi rek, waaw.
Ñëwal ma ci combat bi Eumeu Sène Bombardier.
Waaw, day ñaanal Eumeu rek, Yàlla may ko ndam lu seddu guy, parce que tamit grand bu ñàkk ñaan la. Ñu moom ba ñëwee fi ba léegi daf fi gis suñu bopp baax a baax a baax. Waaw, népp noo xam ne te defit mu koy taxaw poulain mu ñu koy defal daal. Waaw, di ñaanal daal képp bépp fan foofu bu ne na ñaanal Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam quoi, parce que ñun amul lu moom.
Bëre bi la la laaj?
Non, bëre bi moom Eumeu champion la, champion la moom kay géew kenn waa kaay taxawee nii. Yaakaar naa ko def ay lu mat ay 30 combat wala 20 nangam combat, kon géew wërtu la mën jaaxal. Da koy ñaanal daal, Yàlla suturaal ko, musal ko cat. Waaw, cat rek.
Revanche la de.
Non, ndox du bàyyi yoonam, su ko du bàyyi neex.
Ah, day neex rek.
Nay neex rek, incha Allah, nay neex rek.
Mais foo toll yow?
Non, man maa ngi ci ginnaaw gaay rek, ñu ci man de. Léegi nga dégg benn taxaw, incha Allah.
Ah
Waaw.
ah, borom Sénégal.
Borom Sénégal.
Doudou Sané, maa lay bëggee.
Waaw, sant bu baax a baax, maa lay bëggee bu baax a baax.
Poulain Eumeu Sène.
Waaw, ne Doudou Sané rek.
Waaw, Doudou Sané bu fépp.
Waaw, gis nga.
Mais combat bi ñëwal ma ci Eumeu Sène Bombardier. Xam nga làmb yàgg nga yóbbu mbër. Ñaari champion ñoo dajee te combat bi combat revanche la.
Waaw, combat bi moom duñ ci wax lu bëri.
Lu tax?
Ndaxte tamit aajowul wax quoi, jëf la.
Jëf.
Waaw, te yaakaar naa itamit combat bi waajal nañ ko nuñ ko war a waajalee. Jox nañ ko akam. Di ñaan borom bi rek, incha Allah dimanche mu may ñu ndam ci kaw Bombardier. Waaw.
Boo doon yóbbu Eumeu Sène tey, lan nga koy conseillé pour mu mën ko bëre ak Bombardier?
Non, loolu kot lay doon.
Kot.
Xam nga jour bi jotagul. Mais kot lay doon, combat bi lu mu laaj rek dañ koy bëre.
Revanche la de.
Revanche la ba moo soxla, lu mu laaj rek dañ koy bëre.
Lan mooy fooru Bombardier?
Ah?
Luy fooru Bombardier?
Laaj naa la ko.
Non, yow laay laaj.
Ah?
Man maay laaj de.
Ah.
Yow tontu rek nga war a def, man maay laajte.
Waa léegi fooru Bombardier ñëpp xam nañ ko. Bombardier day ñëw dóor la, wut buntu plaqué la kese.
Loolu mooy forum faible am.
Waaw.
Lan mooy faible Bombardier?
Ah?
Faible.
Non, feebul Bombardier ñëpp xam nañ ko. Bombardier bu glissé rek day daanu.
Glissé.
Bu glissé rek day wàcc.
Mais bu diree ko topp la ne.
Non, amul direeku. Combat bi nee naa la bu diree ko nañ am ndam. Ñuy ñaan Yàlla mu may ñu ndam. Bu diree ko lu mu munti def.
Temps direeku da koo jig de, day direeku rek.
Waaw, na direeku. Ñun waajal nañu yëpp. Bu diree ko ñun waajal nañ ko. Bu taxawee waaj nañu lépp lu ñu war a la waaj yëpp, waaj nañ ko, pare nañu. Waaw.
Yow foo toll?
Man.
Yow foo toll?
Ah? Man fu ma toll? Ah, maa ngi xaar combat rek, après koor gi rek. Adversaire bi la ñuy lijjante quoi.
Da ngaa naqare wutal adversaire nag.
Waaye gars yi ñooy daw, nañu jël. Lamb bi amul lu nooy.
Déedéet.
Nañ jël ñëpp. Kuñ ma jox ma bëre. Wutuma ku nooy si lamb bi.
Lu métti ngay wër.
Lu metti lay wër.
Kontaan naa ci yow.
Ndaw laa yoon bu metti laa war a am. Billaahi.
Waa Joof yor.
Waaw, jaajëf.
Pape Sarr Pikine. Pape Sarr Eumeu Sène. Pekaay Mbaye mi ngi doon di dugg si. Papa Sarr. Papa doomu Pikine bi. Waaw waaw. Waaw, ñu dem fële fii la fële.
Démb laa jóge Daaru Musi, nekkoon ci wetam.
Kalidou ayca Pape, ñu ngi siyaar.
Wax na ma gërëm naa Isaaxa Diop bu
Dellu ziar.
Ci loo ne
baax a baax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wër.
Sant naa ko, gërëm naa ko, ndax màggal gi jàpp na ci bu baax a baax.
tey loo gis ci organisation bi, sa mag xew la tey.
Suma rak, suma doom,
Kontaan na ci yow, xolam set na ci yow.
Waaw,
Yàlla sa jàmm yàgg.
suma xarit.
Nee na Yàlla nga yokk ba yëg ko.
May lancer appel nag ci Sénégal yëpp ak Pikine waay.
Ñoo nekkoon ci màggal gi toute la journée.
Ñu dégg ma tey.
Ñaari fan laa def Daaru Musi.
Bii mooy dernier combat bi may topp mbër.
Monsieur le maire mi ngi noonu.
ndax lan
Waaw, bu gaa yi paree rek.
C'est fini.
Serigne Fallou daa toog nii, su paree rek gaa yi RTS ñëpp xam na ne Pikine ngay nekk grand bu baax,
Bii mooy dernier combat bi Pape Sarr di toppati mbër. Dernier combat ngi nii.
lu tax loolu?
grand bu yaru.
Sama dernier combat ngi nii. Billahi wallahi watalaay, organisation combat mbër du amati Pikine nga gis ma fi.
Yàlla sa jàmm yàgg. Ale fan sa ama mbay bi bu Maalu Gàkku Fallou bu Serigne Sa Serigne
C'est fini.
Lu waral loolu Pape, lan nga gis ak lan nga yëg ak lan nga dund?
Saliou Fallou bu Cheikh Béthio Thioune. Fallou, yow boo toogee faaw ñu wax ko. Nga jël xaalisu ko jàppale ko ci combat bi.
Dama ut bennoo Pikine ba sonn, defar naa Pikine ba sonn, egg naa nag comme sama mbër jëlal na ma roi des arènes, gunge naa samay rakk ba muy mbër, samay mbokk ñoo ma woo gungel Eumeu Sène combat bi, soo paree nga jox affaire yi Mor Talla ak say rakk.
Fallou, Yàlla sa jàmm yàgg. Sëy nañ ci kaw. Ci micro bi moom Sénégal. Waaw, Serigne Fallou Serigne Fallou, jërëjëf. Waaw, grand bu gaa yi paree rek ñu dugal Bécaye Mbaye.
Maa ngi koy lancé appel bépp mbëru Pikine bu amati combat naa la ñaanal, mais du ma ñëwati sa bés.
Bu gaa yi paree ñu dugal Bécaye Mbaye. Waaw,
Pape, est-ce que mën nga loolu? Est-ce que mën nga ko?
kenn yéen.
Billahi wallahi watalaay, suma waajur,
Loolu war na
Damay woo ba kër di ma jox ay yu rafet nag.
nee na yaayam moo ko wax loolu.
suma yaay moo ma ko tere. Doy na nag, doy na sëkk. Dernier combat Eumeu Sène bi, billahi wallahi watalaay, bu génnee si combat bi ak lu munti xew dootuñu ma gisati si ay organisation lamb.
Waaye
Mais Eumeu Sène préparé na combat bi ni mu waree.
Mais
Bu soobee Yàlla, yab nañu suñu mbër,
Bécaye Mbaye, jërëjëf. Mu ñëw.
xoolal
ya am nañ ci moom yaakaar, pare na, ñu ngi naan Yàlla may ñu ndam.
Yàlla baax gën.
Mais le 27.
booy bi nekkul dara de, Bombardier ni mu toll gis nga ko.
Bécaye Mbaye
Te bëre wane ngeen moom, am ngeen fu ngeen jaar, te nee na bii da ngeen koo naxoon daan ko bu njëkk ba, léegi bii da leen daan.
Bu fekkee waxuma, bu fekkee dëgg rek laay wax, Bombardier boobu ak Bombardier bii wuute na.
Waaw, lan mooy différence bi?
Waaw, di wuute na mooy léegi dañ koy yab, day dal, du yàq lambam, day teey.
Waaw, mu ne ma live ma ci ñëw Isaaxa yaa nga lambal.
Mais tamit ñun tamit xam nañu lu ñuy conseillé suñu mbër, moom mooy ut si, ñun ñoo ko daanoon, ñun ñoo koy déglu, xaar xool lan lay indi.
Mais yéen tamit ngeen jóge ci ñaari défaite, moom mu jóge ci victoire.
Waaw, waaw,
Combat bi lan la leen jaral ak fu mu leen toll?
ak lu munti xew ñoo koy may revanche, ak lu munti xew, même bu nekkee ñetti defet lañ jógee, ñoo koy may revanche, ñoo ko daanoon.
Mais le 27 dóor mu daanu la indi wala lan?
Non, xamuñu, Yàlla moo xam. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi wax kilifa diine yëpp, ñëpp ñaanal ñu, Yàlla may ñu ndam. Ñu xool ci man ñaanal ma, parce que dama bëgg sama waa ji, moo am fu mu teg suma waajur, moo am fu mu jaar ak man,
Waaw, am fu mu jaar ak yow.
Lu Eumeu Sène dana fecc dimanche lii rafete nii.
ma topp ko mbapat ba fii. Kon tey bu ma jëlee déclaration bi, na ma Sénégal yi ak waa Pikine comprendre ni suma waajur, sama yaay
Seen ñëpp stade bi ndax bàkku. Ñëpp xam ne seen sàmm xaalis toj.
Waaw
moo ma tere, te bëgg ma lu ma am sama yaay laa ko yóbbu.
Gars yi moom lay rafete nii. Micro sabal yi, micro sabal yi yokk.
Du dëgg.
waaw,
Comme nee na ma Eumeu Sène kese mooy mbëru Pikine bu ñëw si man. Min 87 ba tey maa ngi topp ay mbër, 86 87 ba tey, ku leen laal ma génn, ku wax ma génn.
Waaye kenn ñaa bu tey mi ngi nii ay fanam kenn yow ñaa bu tey.
May jéggalu nag bépp mbër boo xamante ne rek mus naa def sortie wax ci yow lu ñaaw, maa ngi la koy jéggalu ñoom ñëpp. Bépp mbër tamit Pikine boo am combat, maa ngi leen di ñaanal Yàlla may leen ndam, mais ñaan naa leen ko ngir Yàlla, mbëru Pikine, mbëru 100 000 ba mbëru 100 millions, képp ku ci amati bu tey passé, képp ku ci am takosaan nag ma ko jégal.
bu tey passé. Waaw, jërëjëf, jërëjëf Pape.
Waaw, jërëjëf.
Pape Sarr, est-ce que mën na loolu?
Billahi wallahi mën naa loolu. Sama waxu waajur.